Càmbar li gën a fës ci ëtt xëtu yéenekaay yi ñu yeewandoo tey, war ko doole Sud Quotidien mi nga xamante ni dafa ñëw ci yokkuteg njëgu li nga xamante ne ni moom mooy suukar bi, dañu xamal ne borom kër yi ak jaaykat yi ñu ngi ci njàq rek tiis gu méttee métti.
Noonee la ko dala fësale ci xëtam bu njëkk tigi, dala jàpp ne li ni mel daana indil ab jafe-jafe, waaye tam ab lënt-lënt boo xam ne natable tolluwaay ba dina nekk luy jafe lool. La ko ñeewal nag moo di ménage yi nga xam ne fu mu toll nii am nañu génn mat gu mat sëkk ngir rek mën a amal la nga xamante ni moo di nu ñuy def ba safal seen ak café suba teel. Loolu itam jot naa jokko yi ci diwaanu marché ba nga xam ne fa lañ koy jokkale. Li ni mel mu mel daal mbir ma mujj na fa nekk loo xamante ni da dinaa jafe ba yegg ci loolu. Ñu bare bari dana du baaraamu tuuma ñi nga xam ñoo nekk consommateurs yi seen ak wet, ñoom tamit dala am njàqare bi ni mel, jàppoo ne li ni mel mënut nekk loo xamante ni daal lu mën du ñàkk antu la. La ko war a mooy la nga xamante ni jot na ko jur ci wàllum jafe-jafe yooyu la commerce nekk loo xam ne daal ñoom am nañ ci lu leen métti lool, waaye lépp daal ñu ngi ko da rek maanaam sëkk ci li nga xamante ni moo di gel des importations bi ñu dala jàpp ne lépp lu indi ab yokkute tukkee ci wàllum suukar si daal li ni mel rek moo ko dara war a mën a yaral. Waaye tam diggante bi ni mel ñi dal ko rek maanaam xaatim ak la nga xamante ni moo dala tukkee ci wàllum yokkute bi yàgg na lool. État bu Sénégal mel ni koo xamante ne dala indiwaat beneen taxawaay jëm ci li nga xam ne moo di yokkute boobu leen dala am, waaye lépp dala bokk ci wàllum benn prox ndoll bu ñu ibbi li nga xamante ni moo di suukar si local bi. Bu ko defee rek ñu mën a gis seen bopp bokk ci waa CSS Amet.
Bu ñu jógee ci Sud Quotidien, dañuy des ci njabootu quotidien googu la doomu baay ba Le Quotidien yéenekaay ñëw moom it des ci suukar si boo ottul dara dootul saf-saf.
Noonu la ko dara defee. La ko sabab nag mooy que ne depuis mois d'août bi nga xam ne moom lañu dala génn, nee nañ daal ak waxtaan moom la ñu daloon rek maanaam amal ëngëmloo bi ni mel bokk na ci li indi jafe-jafe yi nga xam ne tax na jëwriñ bi ñu dénk lu jëm ci wàllu commerce dara am ab yokkute boo xamante ni teg na ko ci wàll yi. Ñoom Le Quotidien ci genn wet mu dala jàpp ne gaañe daal moment bi ñu nekk ci wàllum coupe bi di savourer leneen loo xam ne war nañ ko mën a savourer bu ñu yeewoo suba teel ba mujj nañ ko yokku, ba tax nañu ñu baree bari ci ñoom ngir ñi mën cee gis seen ak bopp dina nekk loo xam ne ak jafe-jafe gu mat sëkk lay dala doon. Dinañ ci wàllu daal ñi nga xam ne ñoo di waa ASCOSEN ak ñeneen ñoom dala duut ab baaraamu tuuma ñi nga xamante ni daanaka ñoo di jëwriñ ñi ak ñi nga xam ñoo di petite et moyenne entreprise yi, dala jàpp ne lu ji njaaga ñooma, ndax état bu Sénégal taxaay bi mu dala am te mu jëm ci wàllum importation, ñoom ñi le tamit ñi nga xam ñoo nekkee ci nguur gi dala jàpp ne li ni mel daal dana ibbil ab prox ndool li nga xam ne moo di compagnie sucrière sénégalaise ngir mu mën a amal li nga xamante ni moo di beneen jaay. Beneen taxaw seetlu boo xam ne ñaari quotidiens yi kenn ku nekk ci ñoom jot na koo def moo di wàccandi ci marché bi wa dala laajte njëg gi ni mel daal dala yéeg ba yegg ci lool. La ko waral mooy que ne mbir mi fu mu toll ni commencé na ci 5 dërëm la dala dooree, 10 dërëm ba dala yegg sax ci 20 boo xam ne yokkute jot na am ci wàll wi. Li ni mel nag di indi li nga xamante ni moo di ab jafe-jafe dala jëm ci wàllum nekkin gi, waaye tam ñi nga xam ne dinañ ko faral di soxla gaañ dala jàpp ne bu yekkee sax li nga xam ne moo di yokkute bu ci dala am ngir nga teg ko gën rek nekk na loo xam ne jafe na ba dala yegg ci lool. Loolu nag moo tax ñu dala jàpp ne ni mu gën a gaawee état bu Sénégal na xoolaat bi leen décision ngir rek dimbale ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàll wi ni mel amet.
Walf Quotidien mi ci fël feneen moom mu ngi fël tey ci biir Yewwi Askan Wi di ñu jàngatal li nga xamante ne nii moom mooy ndam lu rëy li ñu amoon.
La mu dala jàpp mooy que ni lëkkaloo bi nga xam ne jot naa dox ci diggante ñenn ñi nga xamante ñoo nekkee ci boobule kuréel jot na cee bokk Khalifa Ababacar Sall fësee ci wàll wi, nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom tamit jot na cee bokk, nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Moo dala jàpp ne ñetti profil yi ni mel daal maanaam complémentarité gu mat sëkk moom la dala indi. Moo tax Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk ne sëkk ñaar ñi nga xam ne ñi gën nañoo fës ci wàll wi. Moo dala jàpp ne bu fekkente ni mat nañoo jël ci xayma ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias, neen daal ñaar ñooñu le la nga xamante ni lañ dala am ci wàllum profil, ndax ni ku sedd wàcc ci suuf nga dal ko booleeg borom xalaat boo xam ne daal dina am tolluwaay bu am solo daal. Loolee dina indi li nga xam ne moo di ab complémentarité gu mat sëkk. Su ko defee askan bi ak ñi nga xamante ni war nañu bokk ci boobule kuréel ñi mën ci gis seen bopp. Moom tam kenn demul mu des moo di Ousmane Sonko ak taxawaay bi mu dala am ci langum politique bu Sénégal. Kon daal fu mu toll ni tembe manees na jàpp ne profil yooyu la dala dajaloo ci li nga xam ne moo di Yewwi Askan bi bari na loo xamante ni mën na ko indi ci wàllu taxawalin. Su ko defee ñu bare bari ci ñoom mën cee gis seen ak bopp, waaye tam bokk na ci taxawaay bi nga xamante ni daana gën a mën a rek jox cër ak tamit rek li nga xam ne moo di opposition bu Sénégal am mett.
Ci kaw Tribune yéene kaay gi buñ ca demee dinañ ca fekk ay ndawal sénégalais yoo xamante ne nii dañ leen a yabal fële nga xam ne moo di Mali ngir jéem a xool buntu yi nga xamante ne nii CEDEAO da koo tëj.
Dina nekk loo xam ne daanaka du yomb, noonu lay dala demee, waaye ñoom ñi nga xam ne dëkkee nañ ci boobule gox waroon di gis seen bopp ci lu bokk li nga xamante ni moo di rek jokkalante bi faral di am te lépp mujjee dagg këtiit li ni mel dana indi beneen taxalin bu yees tàq boo xam ne tax na ñu bare bari ci askan ba fa nekkee fas yéene dala amal li nga xamante ni moo di seen prox ndoll bu yees, wala sax gis naka rek la ñu war a mën a def ba dala ibbi li nga xam ne moo di boobule frontière. Te ba moytuwul daal mbir mi daana dana indi ay jafe-jafe, ndax ñoom fu mu toll nii seen boolu muñukaay moo dala fees ba ne remet. Li ni mel nag faaw ñu dal cee tànk sotti ci suuf. Suuf googu leen dala indi loo xamante ni fas yéene na ko yàq ci li nga xam ne moo di relation bi dox ci diggante Sénégal ak Mali, waaye nag rawatina CEDEAO mi nga xam ne moo dala jël ndogal bi ni mel. Bu fekkee askan bi faaw ñu dala wut am ndigal ngir rek gis seen bopp, nañu fas yéene dala def daal moo di jaar ci ay prox ndoll yoo xam ne yu yees lay dala def ngir rek déverrouiller li nga xam ne moo di yooyu les porte li ni mel, ndax daana mën a nekk loo xam ne luy antu la waaw wala déet. Loolee nekk na beneen taxalin boo xamante ni bu yees la, waaye nag beneen délégation boo xamante ni daana mujjee débarqué ngir rek indi li nga xam ne moo di ab solution, maanaam waxtaan juboo déggoo fu seen dala juddu ci diggante ñaari réew yi, Li nga xam ne moo di bile kuréel du bari lu muy saytu fi nga xamante ni moo di ci dendoo l'Afrique. Loolu dina nekk loo xam ne beneen opportunité moom la fas yéene dala jur ci ñaari réew, waaye tam bokk ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum jokkalante bi amet.
Bu fekkee Boy Djiné dafa dugg ba pare daal di rëcc, keneen a ngi nii koo xamante ne nii enquêteurs yi mënuñu koo teg gët ba léegi, mu ngi dóor dàqeek ñoom, di Fatima Dione, ex Miss Sénégal.
Leeral moom moo war a am ci wàll yi ba tax na ñu daloon ko woolu ngir rek teewlu ko ci li nga xamante ni moo tukkee ci boobu la l'enquête. Waaye mbir mi dafa mel ni loo xamante ni dafa am leneen loo xam ne moo ñuul ci wàll wi. Bu fekkee ñett ci ñoom jot nañ leen woo ngir rek dal leen teewlu, moo di Miss ba ñu daloon jàpp ne moom moo dala am viol ba dal di ci jëlee li nga xam ne moo di ëmb, jot naa teew benn yoon ci kanamu ñi nga xam ne ñoo di l'enquête kat yi, ñu waxtaan ak moom, laaj ko ay document wala ay dossier ñëwal li nga xam ne moo di juddug doomam. Waaye nag kayit gi nga xamante ni tam mooy firndeel na ndax kayit gi ndax jot naa am turu baay waaw wala déet, loo nekk ci li nga xam ne moom ci jëm boppam di Aminata Ba, di Aminata Dione dafa daloon di xam ne loolee nekkul loo xam ne lu antu la ndax amu ko woon. Waaye tam la nga xam ne moo di acte de naissance ba bañ ko dala laaj daal moo dalee indi jafe-jafe ci wàll wi, ndax ginnaaw bañ ko ko laajee mu dala dellu këram. Après tamit yeneen question dala taxawee ci wàll bi, mu promettre ngir rek daal di ko indiwaat, waaye boobee téléphone ba moo dala tagatim bi woo ko jot ko nekk ab jafe-jafe. Yaay moo dala indi ab tontu ci wàll wi ne téléphone ba moo nekkoon loo xamante ni lu mënuloon antu la ci ñu ne tamit te waayam dala indiwaat beneen question boo xam ne jot naa wàccee ci wàll wi, naka rek la ñu war a mën a def ba am ab leeraange ci li nga xamante ni moo di jeu cache-cache bi ñu dala jàpp na ci la nekk ak ñi nga xam ñoo di enquêteurs yi. Leneen loo xam ne jot naa yees ci wàll moo di Aminata Badiane mi nga xamante ni yoon tam tegeegu ko loxo, ndax la nga xam ne lañ koy dala toppee ba moytul moom tamit mbir mi dana dala métti ci moom. Comme mel daal yeneen question la yoo xamante ni bari na lool te laaj li nga xam ne ñoo di enquête kat yi ñoo ko dala topp ñëwal ki nga xam ne moo di Aminata Dione ak Aminata Badiane, lépp dala bokk ci wàllum affaire Miss Sénégal Ahmed.
Bu ñu jógee ci loolu, dañuy dem ci Bés Bi Le Jour, moom mu ñuy xamal benn reportage gu am solo gu mu def ci banlieue bi muy waaj a nekk bon lieu.
Noonu la ko dala duppee, ndax bërëb yi nga xam ne léeg-léeg ñenn ci ñoom am na yeneen taxawale ñu yees yu ñu fay faral di amee, moo di bu fekkente ni guddi lay doon, bëccëg la mu mënti doon daal, moo di lieu boo xam ne daal mën nañ ko jàppee ne lieu bu baax la wala lieu bu neex la ci ñenn ñi nga xam ne am na benn mode de vie boo xamante ni jot nañ ko am, mu di daal ci biir restaurant yi wala ci biir bar yi. Ñu bare bare ci ñoom dañ fay daal dugg léeg-léeg ñu dala amal li nga xamante ni moo di infrastructure économique, maanaam naka lañ dala ñu mën a def amal ab jokkalante boo xamante ni ngir rek maanaam dugal dara ci seen ay biir poste. Loolee bokk ci wàllum koom nga xam ne léeg-léeg moom ci la ñu daal di liggéey. Ñenn ñi wàllum tàggat yaram jot nañ leen fa boole lu bare bare lu ñuy pratiquer, bu fekkente ni billard la ak yeneen ak yeneen. Ku daal mu mel ni ay lieu la yoo xamante ni maanaam baax na lool ci ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi koy faral di ko amee ci seen ay kàddu ñu dala jàpp. Ñenn ci ñoom dala jàpp ne ñu bare bare mën nañ di am yenn seetlu yi ci li nga xam ne moo di seen doxantu ci yenn bërëb yooyu le, waaye la nga xamante ni moo nekk ab réalité bu leen fa yóbbu wuute na lool ak la nga xam ne moom moo nekk li nga xamante ni moom lañ fay dala xaarandi. Ku daal mënees di jàpp ne ñenn ci askan bi bari na loo xam ne ci wàllum pratique ñu ngi koy def, ñenn ñi dala am benn seetlu boo xamante ni bokkul ak réalité ba, ndax benn lieu bu nekk bu ne ak la muy déterminé, waaye tam doomu aadama ba ak la ko tax a jóg ci boobu le bërëb amet.
Ndamal gaynde yi nga xamante ne ni moom moo am ca Coupe d'Afrique bi, Le Soleil yéenekaay di suñu jantum réew, moom dafa xëy di ñu xamal li nga xamante ne nii def na ko ci bopp Sénégalais yi.
Bari na lool te wuutee, bari na tam loo xamante ni jot na ko soppi ci seen wàllum doxalin, ci bopp yi, ci xalaat yi, waaye tam ci li nga xamante ni moo di bëgg-bëgg yi. Li ni mel ak victoire finale kese moo ko mën Coupe d'Afrique des Nations, moo tax ñenn ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci li nga xam ne moo di nekkin ak tam xalaatu doomu aadama. Bokk na ci ki nga xam ne moo di docteur Nalla Socé Fall, dala jàpp ne succès bi mel daal positif dëgg la dala def, waaye jàpp na ne tamit jot naa jox li nga xam ne moo di oxygène bu mag a mag ci ñi nga xam ne ñoo di ñenn ci askan bi, ndax mënees na ko jàppee ne oxygène sentiment national noonu la ko dala duppee. Moo tax mu dala jàpp ne Macky Sall mi nga xamante ni dafa dala indi ab présentation trophée bi ni mel ci 14 régions yi, dina nekk loo xam ne bari na lu mu waroon a mën a apaiser ci askan bi ngeen ñi mën cee gis seen bopp. Waaye au delà de li nga xamante ni moo di cawarte bi ñuy faral di àndal, ñeneen ñi nekk itam ci biti dina doon baax ci loolu, ñoom ñu mën a gis seen bopp ci li nga xam ne moo di boobu la taxawale, ndaxte daal li ni mel bari na loo xam ne jot na ko apaiser ci climat bi nga xam ne moo nekkee ci diwaanu Sénégal. Waaye tam lépp loo xamante ni jot naa bokk ci wàllum jokkalante, rawatina lu jëm ci wàllum kujje gi ak li nga xam ne moo di nguurug Sénégal, lépp dala bokk ci langum politique ak wàllum tàggat yaram amet.
Dañuy des ci loolu ba tey ak L'Observateur, borom gët yu yaatu yi nga xamante ne nii dugg na bu baax a baax ci lux mbóot gi amoon ci téléphone Kalidou Koulibaly gañu sàccoon.
Noonu la ko dala duppee, lu bare bare jot naa am ci wàll, waaye li ni mel mujjee naa feeñ ba tax na beneen taxalin boo xamante ni jot naa juddu ci wàll wi, moo daal Macky Sall ak taxawaay bi nga xamante ni jot na ko am. Ñenn ci ñoom ñu bare bare fu mu toll ni ñu ngi posé wu beneen question ci li nga xam ne moo di taxawaay bi mu am ci gaynde njaay yi. Bu fekkente ni Kalidou Koulibaly jot naa gisaat boppam ci li nga xamante ni moo di jëfin bi ñu ko dala def file ci daanu Sénégal ak succès bi nga xam ne jot na ko yenu indi ko file ak trophée ba nga xam ne tam jot nañ koo teg ci ay loxo, mu daal di ko jébbal peuple Sénégal bi. Li ni mel nag nekk na loo xamante ni daanaka lu ñu ne rompet ci li nga xam ne moo di ay posam la, téléphone am portable moo métti woon lool. Waaye nag ci geneen wet ñoom jot nañu gis seen ak bopp ci li nga xam ne moo di askanu Sénégal, waaye rawatina doxalin bi nga xam ne nguur gi la, moo di prime spécial yi nga xam ne jox nañ ko maanaam lion yi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ ko dala jox. Lu bare ba daal jot nañ wàcc ci wàll, ndax nee nañ daal lu nga xamante ni moo dala ñëw wàllum chef de l'état bi ak saak yi nga xam ne jot nañ ko jukki foofee ci diwaanu palais ba, ku ci nekk daal yenoon ko sab saak daal di ko yóbbu ak moom, mu dala nekk nag li nga xam ne moo di koppar yi. Waaye nag lu bokk ci li nga xam ne moo di récompensé ba ndëgë ni mu di terrain yi ñu fas yéene dala joxe boobu moytuwul daane nañ jot nañ Ko localisé ci ñaari bërëb yoo xamante ni daal gën naa fës ci diwaanu Ndakaaru, moo di Ngor ak ci diwaanu Wakaam. Loolu yëpp dafa mel daal fu mu toll nii attribué nañ ko déjà ngir ñi nga xam ñoo di gaynde yi. Leneen desandi ñi war ci am beneen taxalin bu yees daal moo di la nga xamante ni moo bokk ci diwaanu Diamniadio. Kun daal foofu mu mel ni ne yeneen lañ fa war a mën a am moo di pàcc ba ñu war a rek dox, bu ko defee gaynde gis seen bopp comme récompense ba tam na ko Macky Sall diggee woon amet.
Acca lux mbootkat yi di waa Enquête yéenekaay, ñoom dañoo xëy ci li nga xamante ne ni moom mooy succès Lions yi, waaye ban jeexantal lay am ci suñu politiciens yi?
Bari na lool te wuutee, waaye nag li ni mel mënees na jàpp ne baax na lool ci ñenn ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi, waaye ñi nga xam ne ñoo am ab séntu ci li nga xamante ni moo di état bu Sénégal, ndaxte daal opposition bi daal dinaa dox ngir rek daal joxante loxo ak nga xam ne moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Bu fekkee jubóo total tamit amul, ñenn ñi nga xam ne féete nañ ci kujje gi teewul waxtaan nañu, waaye tam taxaw nañu wane na daal Sénégal lépp loo xamante ni moo fi dal rek maanaam gën mooy la cay newoon ne ak la nga xamante ni war na cee mën a am. Moom mi nga xamante ni moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall dala jaaree ci ki nga xam ne moo di jëriñ bi di dénk kaaraange biir réew mi, jot naa jokkalante ak ñoom ba tax na gaañu dala ñëw ñu bare bari nag ñu féetee ci li nga xam ne moo di langum politique yi jot nañ ci yëkkati seen kàddu, dala jàpp ne li ni mel baax na ba yegg ci loolu, ndax bari na loo xamante ni war na ko mën a soppi. Bokk na ci Cheikh Tidiane Gadio, moom mi dala jàpp ne Sénégal daal richesse bi mu am ci wàllum déggoo ak wàllum waxtaan dafa nekk loo xamante ni lu am doole te lu yaatu la, ku nag nañ ko war a mën a préserver bu ko defee ñu bare bari war cee mën a gis seen ak bopp. Pape Diop moom tam jot naa yëkkati kàddum ci wàllu wi, dala jàpp ne lii rek war naa mën a tax ñu dala xalaataat bu baax a baax ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum booloo nekk ngir Sénégal war a mën a nekk benn. Waaye leneen la nga xam ne mën naa nekk am jafe-jafe wala mu suul wala rek mu dala ñuul ci soow mi moo di ne lu ñor wàllum troisième mandat, li nga xam ne moo di poste premier ministre bi war a dellu si waat ak élection législative yi, moo dala jàpp ne bokk na ci lu bare bari loo xam ne mën na tàggatee mbir wàllum jibu bi dooree ci wàllum Coupe d'Afrique des Nations amet.
Buñ ci noppee dañuy dool xool témoin kat yi. Témoin yéenekaay moom di xëy ci cadeau yi nga xamante ne ni son excellence jox na ko gaynde yi, ñu ngi koy séddoo séddoo goo xamante ne bi njuur bi sàmba lañ ko def.
Ab pàccoo ma dala juddu ci wàll wi, ñenn ci ay jëwriñ yi nga xam ne jot nañu am benn taxawaay ba tax na sax lu bare bari ñi dala jàpp ne ndax mënees nañ cee bokk waaw wala déet, bu fekkente ni seen taxawaay ci wàllum staff équipe nationale bu Sénégal am na doole lool. Teewul tamit Témoin quotidien amal na ci ab témoignage, dala jàpp ne ñenn ci ñoom day moo ni day nekk nañ ay jëwriñ am beneen taxawalin ci gouvernement bu Sénégal, bari lool loo xam ne ñu ngi ci profité, waaye teewul bi la yoon tamit profité nañ ci leneen. Nee na daal ñaar nañ ci ay jëwriñ yi nga xam ne ñoom tamit lu jëm ci wàllum koppar ak suuf sa daal ci la ñu bokk ci ñi nga xam ne jot nañ ci am. Mu dala jàpp ne récompense yi ni mel nekk loo xamante ni daanaka da wàllum pàcco la, ku ci nekk yaa ngay ñoddi ngi rek maanaam teg ci li nga xamante ni moo di ci sam ndodd, ndax noonu la waroon a mën a demee, ndax partage bi ni mel jot naa jàpp ne nekk loo xamante ni war a mën a am la. Ci loolu nag tax mu dala jàpp ne mënul romb li nga xam ne moo di scandale bu mën a juddu ci wàll bi, ba tax na askan bi faa ñu day xippi seen ay gët teg ko ci genn ak wet. Bu ko defee ñenn ñi dala xam bu baax baax li nga xamante ni moo di koppar yooyu la ak yooyu la terrain, ñan ak ñan ñoo ci war a mën a bénéficier wu, ndax jàpp ne daal ñaar ñi nga xam ne ay jëriñ lañ bokkee ci gouvernement bu Sénégal waroon nañ mën a génn ci li nga xam ne moo di boobule séddoo, ba tax na mu dal ko jàppe wàllum njuñ njañ amet.
Babacar, sa classe gi nga xamante ne nii ñoo dëkke woon tooñ Aliou Cissé, nee na baal na leen yéen ñëpp, ci stade yéenekaay la ko xam ne.
Noonu la ko dala fësale, ndax moom la mu dala jàpp bokk na ci ne bu dee Ahmed Anna wala ku mu mën doon ak critique yi nga xam ne jot nga koo teg ci ndoddum, li ni mel lu positif la ci genn côté, waaye nag jàpp ne li ni mel lu waralu mën a ñàkk la, ndaxte nit bu bëggee dara fa mu dala rek maanaam ibbi ay noppam ngir déglu ñenn ñi nga xam ne war nañ mën a yëkkati ci ay kàddu ngir rek weccoo ak xalaat. Loolu nag jot na ko jox beneen taxalin boo xam ne am na ko ci équipe nationale bu Sénégal, ndax sacre bi ni mel fu mu toll ni tembe bari na loo xam ne jot na ko indi, waaye nag la dala desandi mooy Coupe du monde ak qualification ba nga xam ne mu ngi dala xaarandi. Leneen loo xam ne jot naa wàccee ci wàll yi moom tam ñu mujjee woon ci wàll wi, waaye daw waqit la def ginnaaw bi nga xamante ni bàyyi na équipe nationale bu Sénégal mu di Alain Giresse. Mu dala jàpp ne défi yi des ci ginnaaw daal jot na équipe nationale bu Sénégal jël taxawaay bi ci na mu waree, ndax gagné Coupe d'Afrique des Nations te doo dem Coupe du monde moom nekk na loo xamante ni leneen lu ñu war a mën a séntu la. Waaye nag ñun ñëpp ñu daal ci boole amub yaakaar ne détermination bi dala feeñ foofee ci diwaanu Cameroun, bu dalee ne sëkk fi nga xam ne moo di Égypte ak file ci Sénégal, qualification du mën a nekk luy jafe foofee ci diwaanu Qatar amet.
Boo làmbatoo ba daj suñu làmb nga daal di ma wax tey lu mu làmb.
La mu dalal làmbool moo di ki war a amal ab rinkum ci digganteem ak nga xamante ni moo di Rëg-Rëg mi gën a fës daanaka ci làmb ji, amagul déggagul muñal noonu nekk ci loo xamante ni daanaka moom guy gi bëgg-bëggam ak yéene moo daal di ko infliger li nga xam ne moo di premier défaite am. Su ko defee mu dala dégg muñal ci li nga xamante ni moo di arène nationale, loolu mooy bëgg-bëggam. Kon mu mel ne daal mission la boo xam ne dina métti lool ci moom, waaye nag am yaakaar ne li ni mel daana ci mën a am réussite, ndax nu mu jot a wane ci làmb ji bu ñu indee fàttaleku ak guy gi taxawaay bi nga xam ne jotoon na ko wane, bu fekkente ni détermination boobule ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllum taxawalin ba ndigée ni daal mu ngi ko dal abbu ku rinkum boobule ci digganteem le 20 février, dina nekk ab mission accomplie bu mën a nekk une possibilité amet. Xaarandi fu wane di mu jékki gëtam li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay ñi xëyee.
Waa Ngéyeen yëpp kontaan nañ ci yow, Ibrahima Gueye ak Aline Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu ngi leen di nuyu ñun tamit bu baax a baax, di nuyu Alsane Diop.